Jërë ngeen jëfati ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Dalee nag jàmm ci xibaaru guddi gi. Nag ñu fas yéene tàmbale rek ak lanu gis nag ca Technopole ba, muy benn néew boo xamante ne benn waay la. Nee nañ xamaguñu nag kan la dëgg-dëgg. Sapeur pompier yi jamono yi ñuy waxe gi nag néewam ña ngi ko yóbbu rek ca benn kër docteur bu nekk ca bor boobee. Police bu Pikine nag ubbi na ci ab enquête. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Guy Marius Sagna ak ñamu àndaloon nag te ñu tegoon leen loxo démb ca Place de la Nation, gannaaw ba ñu doon manifester nag ci projet de loi yooyu ñu doon wote ca Assemblée nationale, mujj nañu leen bàyyi gannaaw nag ba ñu fanaane ca commissariat central bu Ndakaaru. Ñoom ñooñe nag, projet de loi bi ñu doon ŋàññi bokk na ci bi soxal code pénal bi ak code de procédure pénale. Ca Assemblée nationale nag, bu ñu desee foofu it, dañuy wax rek lu soxal wàllu courant bi. Tey nag am na rek ab tëralin bu yees ñeel nag kon wàllug électricité, lu ci mel ni projet de loi bi nga xamante ni jëm na ci code bu électricité. Ñu ne képp koo xamante ni nii nag mbaa sax boobu kërub liggéeykaay boo xamante ne nii mën ngaa liggéey courant, may nañ la sañ-sañ bi, waaye tamit may nañ la sañ-sañ rek kon nga jaay courant boobee Senelec. Loolee nag moo tukkee ca projet de loi bi jëm ci code de l'électricité. Ñu teewlu Sophie Gladima Sy, moom mooy jëwriñ ji dénk wàllug énergie, ci micro Youssou Baro di Saprera.
Tey ñaari code yi, benn bi électricité bi dañ ko caymawaat, xoolaat ko, ndaxte gaz bi di ñëw daf ñu war a permettre ñu am gaz, électricité bu bari, mais électricité bu am xarañ, mais électricité boo xam ne day yomb. Donc ñu yaakaar ne tey bi ñuy voté code bi de l'électricité, gaz bi di ñëw dinañu permettre ñu atteindre ko. Par rapport à la régulation yi tamit, dafa am ñeneen acteurs yu ñëw di dugg si. Loolu dafa laajoon ñu xoolaat ko, ndaxte Senelec kese moo doon joxe courant. Léegi am nañu ay privé yoo xam ne dañuy joxe. Gis seen kër yi ñu bari léegi dañuy def installation solaire. Installation solaire, am na ñoo xam ne def nañ ko sax bay jaay Senelec, mais am na société yoo xam ne itamit dañuy toggal seen bopp courant, suñu bari le ñu jaay ko. Ñun tamit dinañ dem ba stockage. Su ko wax stockage, nga xam ne di nga bari le bu mën a jaay sax réew yi nga xam ne ñoo ñu wër. Régulation bi itamit, tey dañuy réguler le secteur de l'électricité, mais dañuy réguler également le secteur des hydrocarbures. Secteur des hydrocarbures, ndaxte gaz boobu moo ñuy permettre ñu togg am gaz, électricité bu gën a yomb. Loolu lañu doon waxtaanee tey.
Ñu dem ba Ourossogui. Gannaaw nag maire baak kàddu yi mu yëkkati woon ñeel nervi yooyu ñu ko doon jiiñ, mu ci doon seetal boppam. Tey ndaw ya féete foofu nag, ñoom it yëkkati nañu ay kàddu di tontu nag maire ba, di ko xamal nag ne la ñu doon wax yi lépp lu am la, waaye dañu gis sax ne ñoom ndaw ñooñu ñu ci bari dañu leen a gaañ. Am na ñoo xamante ne sax dañoo ñot jota nangu seen yëf. Ñu teewlu Abdourazak Dia, moom moo wax ci seen tur ci micro Ali Bandel Niang.
Ñu lay jox ay nervi, mu lay envoyer donc ci biir dëkk bi. Dégg naa mu ne gisul ay nervi, mais pourtant nervi yi dañoo àndaloon ak gardam rapproché. Ñaar gardam rapproché la nervi yi nekkaloon. Mun nañ leen citer ñoom ñëpp, parce que moom workat la. Kon nag jeunesse Ourossogui, déggu ngeen, dégg ngeen bu baax le maire lu mu wax. Kon nag c'est à nous de prendre nos responsabilités, parce que wax na ñii duñu ay ndaw Ourossogui. Foo ñu xamal leen ko, ñu xamal ko moom il est de 50 % soguien. Ils sont au nombre de 14. Ñoom ñëpp dañ leen di dóor buntu xatal leen. Donc on prend acte. Mun ñu jeexal sans remercier le commandant Guèye. Man personnellement woo na ma, mu ne ma: "Razak, dégg naa dafa am ay seen boy lu ñuy dañu kidnappé." Maa ko: "Waaw, monsieur le commandant." Mun ma envoyé ma liste yi.
Ngoog foofee ca Ourossogui la. Sédhiou nag, 50 dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ca boor yi Silla Kunda, ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe yu metti, lu ca mel ni wàllug rek këyit, bu ci mel ni këyitu juddu. Ñu ne balaa ñu koy jot daal faaw ñu daw lu toll ci 20 kilomètre ak 3. Élèves yi nga xamante ne ñoo féete foofu tamit, seen dëkkuwaay ak collège ba sori na lool lool. Nag lañ bëgg daal ñu dimbali leen ci na mu gën a gaawee. Sédhiou googu dañu fay fekk ji Bakary Konté ak Xaali Diamé.
Village yi nekk ci zone bu Sillakunda, ñoom nag ñi ne dañuy séparé wu ak seen siège communal di Jambati, ndaxte pour ñu am kayitu juddu 23 kilomètres la ñuy def pour nag am seen extrait de naissance.
Dañu sonn. Boo xoolee distance bi nekk suñu diggante ak Jambati dafa sori. Dëkk bu gën a jege mooy 23 kilomètres. Man sama dëkk ak Jambati dem na ci 47 kilomètres.
Boo amee doom boo xam ne dañ ko war a déclarer, surtout pendant l'hivernage, munoo fekkee ba nga yegg Jambati. Perte nañ extrait naissance suñuy doom lu bëri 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 à cause de l'enclavement ak soriwaay commune bi.
Élèves yi bàyyi jàng nag bëri loolu. Loolu nag lu ko waral mooy collège bi dafa sore loolu ak seen gox.
Ñu mënatuñu déclarer suñu doom, soriwaay bi. Ku amul moto nooy doxee 40 kilomètres ou lu teg. Ah, da ngay gis ku war a def examen, ñàkk a kayitu juddu tere ko def examen. Xale yëpp seen njàng yàqu na, ñun suñu doom yi jàngatuñ, njàng bi dara doxul.
Évacuation sanitaire yi nekk jafe-jafe ci askan bi, loolu nag ndax yoon yi nu ñu yàqoo.
Fii nawet boo amee malade bu ñu war a évacuer, fii lay dee, parce que ambulance ci boppam bu amee fii ambulance mënu fi yegg si. 1 kilomètre bu ne dex la te oto mënu fa romb. Bon, amatuñu beneen poste de santé bu ñu jege.
Amul benn forage fii ci diwaanu Sonkodou Fuladu, askan bi nag di ko ñaawlu.
Mosuñu gis forage, amul benn teen boo xam ne mu ngi fii bu mën a jàppale nit ñi, amul. Boo déggee jaaree ci zone Silaya la nekk, teen yi amuñu couvert, amul dara. Même noor bi sax, ngelaw bi nu muy duggee ak poussière bi nu muy duggee ci teen yi, mu ngi ñu indil jaare ak yeneen yeneen maladie. Waxuma la ci nawet bi nii teen yi commencé nañ bon, ñu koy dee la ñu def, waxuma la leneen.
Population yi di ne dañu bëgg sax nguur gi daal di leen jox commune.
Ñoo lu ñuy ñaan nguur gi moom ñu defal ñu zone bu Silakunda, mu defal ñu ko commune, ñu am suñu bopp. Waaw, loolu lañ ko laaj, sinon dee nañ.
Askan Sonkodou Fuladu di ne dinañ amaat yeneen sortie bu fekkee autorité compétente yi dañuy tardé di réagir.
Bakary Konté, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Syndicat bi ëmb liggéeykat yi fare ci wàllug càmm gi nag ña ngay yëglu, boo mayul nag daanu rek kon xeex ba ñëpp dégg leen, ndax ba nëga ni seeni ñaxtu daal kenn taxawu ci. Tey la ñu doon janoo ak taskatu xabaar yi, ñoom syndicaliste yi nag ne nguurug Sénégal daal la mu leen digoon ca atum 2018 ba tey furaas. Revendication yooyu bokk na rek ci xoolaat nag lépp lu soxal kon seenuk payoor. Loolu dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ci suñu jotaayu xibaar. Commune bu Diass ak jafe-jafe fa amoon, dégg ngeen rek maire bu Diass ñu doon ko jiiñ ni dafa am nag suuf su mu nama jël rek jox ko ay lébu ca commune bu Diass, askan wa doon ko ñaawlu. Tey nag maire ba moom moo génn di indi leeral ca wàllu woowee, ndax nee na askan wa la ñu jàpp nag amul benn yoon bu ñu taxaw rek nas lu ni mel. Tey tamit bu ñu demoon rek ba joxe ay suuf foofe nag, wax dëgg neex yàlla, askanu Diass nag kenn gënu leen caa yey. Maire ba Cheikh Tidiane Diouf la ñu koy wax, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
May yëgal askan bi ne bi ñu commencé waxtaan ci pôle Daga Kholpa bi, ci projet yi nga xam ne moom lañ fi fas yéene def, amul benn yoon boo xam ne mi mus nañu waxtaane ne dina am benn communauté bi ñuy jël transféré leen fii. Di wax ne ci waxtaan yooyu ñu doon waxtaanee, bokkoon na ci ne Diass tey ak projet yu bari nga xam ne ñoo nekk fii, askan bi ñu ngi laaj toujours nan la ñu war a mën a def ba dëkk yi nekk ci biir gox bi ñu am fuñ leen di yokkee. Loolu bu fekkee ne amul, ñu dégg ne am na ñoo xam ne ñi dañ leen di andi fii te Diass amuñu fu ñuy dëkk. Dañoo jàpp ne ñi nga xam ne ñoo nekk priorité mooy ñi nga xam ne dañoo juddee ci gox bi, màggee fi, war a tabax tey te amuñu fu ñuy tabaxee. Moo tax ñuy ñaan njiitum réew mi pour que décret yooyu nga xam ne dañ ko immatriculer au nom de l'État, ñu modifier leen, su ko defee ne askanu Diass am fi ñuy dëkk.
Tàggat yaram ci la ñuy wax nag ak stade Aline Sitoé Diatta ba nekk ca Ziguinchor. Nëgë ni daaw nag la toiture ba nag yàqu woon gannaaw ngelaw lu metti lu fa amoon ndax rek nawet bi. Ren nag taxaw nañu ngir defar ko. Njiital Casa Sports sax moo fas yéene kon liggéey boobee sotti. 21 fan ci lañu kaa liggéey, waaye tamit koppar yi ñu ciy dugal dina toll ci 10 million. Seydou Sané moom moo jiite Casa Sports, ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Parce que stade Aline Sitoé stade bu mag la. Booy lim stade yi fii Sénégal, mënoo lim te liimoo Aline Sitoé Diatta. Ñun toog depuis lu ëpp at, ngelaw gi jël toit bi yëpp. Yàlla def na daaw amuloo nawetaan, Covid bi moo tax sentiruñu ko, parce que boo amoon nawetaan ci conditions yi dina métti trop ci xale yi. Mën na am sax xale yi def ay dox ñaxtu yooyu parce que amuñu lu ñu bëgg. Alors ñu xalaat Tamit ñun ñu yore Casa Sports, ñu joué at mi yëpp ba mu jeex, ci naaj rek lañ doon toog. Léeg-léeg sax ñu ñëw si cabine journaliste yi di daw naaj. Loolu nag métti woon na. Ñu ne daal il faut ñu trouver solution pour loolu. Mais ñoom ñu si football bi lañ nekk, si sport bi lañ nekk. Moo tax ñu jàppale ma pour ma mën a def liggéey bi pour que xale yi war a commencer nawetaan ñu nekk dans des conditions excellentes. Alors liggéey bi yëpp daanaka 10 million la. 10 million si 3 semaine, 3 semaine lañ koy def, 21 jours. Bu ko defee nag day ñëwaat fii ñu xool tey nu mu mel ak suba nan la war a mel. Moo tax même tool yi nekk foofu yu yàgg yi dañ koy defaraat bu baax, parce que yii bu ñu ko bàyyee noonu day dem. Bu ñu paree lii, suñu yéenee mooy ñu songu làmp yi. Defoon nañ ko fii, mais defin bi baaxul. Mais war nañu ay nit yi nga xam ne ay spécialistes lañu, ñooñu mën nañu, am nañu xarañ si liggéey projecteur.
Mu nekkoon Seydou Sané, président bu Casa Sports. Mbokk yi, fii la ñuy tàggatoo ak yéen ci xibaaru guddi gi. Sant leen, gërëm leen bu baax a baax, yéen ñi fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Ëllëg rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaay xibaar. Ñu leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.